Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Xanaa di santaat Yàlla rek, di nuyu mbokku taalibe yëpp, leen siyaare, di jël nuyoo ba ak siyaar bi di ko teg ci loxo jëwriñ Cuun, xam ne mooy jëwriñu Maslakul Hudaa, mu tegal ñu ko suñu loxo sang soxna Siise mi toog ak sëñ Xaadim Ture, ñu jàlleel ñu siyaar bi ak nuyoo bi ba mu yegg ci sëñ Cheikh Moussa Touré ak sëñ Aliou Cissé, xam ne mooy suñu xalifa Cheikh Moussa Ñambe borom daaru. Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, yàgg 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 ko booleeg ñun ci toolu islam bi ci barke Cheikh Moussa. Ah, bu loolu wéyee, xanaa dañuy sant rek ci événement yi ñu jot a génn, bu demee ni que yi xew ci biir koor gi te Maslakul Hudaa jëmmal ko, lu demee ni que xare Badar, guddi Badar bi fële Pikine, nga xam ne Baye Daam moo ko aye woon, ak guddi maam Cheikh bi nga xam ne jëwriñ Ibrahima ak ñoom Kebe ñoo ko amal fële ci ASM, ak guddi gii nga xam ne mooy guddi Laylatul Xadr yi nga xam ne Parcelle Jàmmalaay moo ko amal fii tey. Ah, mu nekk guddi goo xam ne nag ñun niñ koy woowee guddi sax, ñun waruñu bokk ci tur boobu di ko woowee guddi, ndaxte gindi nañu ci bés ci li xew tey ba nga xam ne oowee ko guddi sax waratul. Guddi Laylatul Xadr ñun waruñu ko wooweeti tur boobu. Man tey fi tey moo doon wax loo oowee guddi gii, dama naan mooy bésu judduwaat, di bésu deegu njëkk. Mootoo xabla anta mootoo, dee leen balay dee dëgg bi di ñëw. Kon nag bés boo deewee balaa dee bee dëgg bi di ñëw, yow loolu mooy sa Laylatul xadar. Boo juddoo juddu saayir bi ba pare judduwaat ñaareelu juddu ci saayir, mooy keroog ba ñu la xamalee sa borom. Kon man su ma ko doon owee, loolu laa koy owee, ñaareelu juddu ak deegu njëkk. Waaw, duma ko owee Layla, guddi Laylatul xadr. Kon dañuy sant Yàlla bu baax ba nga xam ne Yàlla gindi nañu ci guddi gi, ñu xam lu mu doon. Léegi nag ñu mun faa déggee ne jaam ñi lenn rek moo waral tànt bii. Dafa am loo xam ne daf ñu réeroon, suñu borom dimbali ñu ba nga xam ne réeratuñ si, mooy xam Yàlla, mun koo jaamu te doo ko bokkaale. Ndaxte jullit, li tax Yàlla sàkk la, sàkk jaam ñi, mooy daf leen sàkk pour ñu jaamu Yàlla, mun ko jaamu. Yàlla nag soo ko xamul rek munoo koo jaamu. Kon rekk waay jaam ñi niñ ñëw xam Yàlla pour mun koo jaamu, lii rek moo sabab tànt bi. Mais tàntandoowu ñoog ñoom ci mbirum guddi, ñoom ñoo ko jàpp ay guddeeg ay malaaka yu xar asamaan ak yooyu. Waaw, ñun liñ ko jàppee moom mooy ñu xam lu xew. Waaw, xam Yàlla mun ko jaamu, loolu moom mooy mbir mi. Su defee ñuy dolli ñaanal suñu mbokku taalibe boobu Ousmane Diop mi wàcc, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Waaw, di jaajëfal mbokku taalibe yépp, di leen wax nii la rek. Waaw, sëñ bi lii lay bëggee ci ñun. Waaw, bu ñu neenal dara, bu ñu niilal dara, lépp rek ñu matale ko ba mu mat. Waali sax dafa tëb daal di jàll ba ci siyaare daaru, waaye am na luy ñëw fan yi muy korite. Am na barkeelu karité yoo xam ne loo xam ne dañ ko yàgg warloog suñu sëñ, suñu sang. Loolu taalibe yi nañ ci bàyyi xel. Lu waaye am rek ñu dajale ko, jaarale ko fañ ko doon jaarale ba mu yegg ci sëñ bi. Ndaxte sëñ bi gis ngeen ni mu njaboote. Waaw, te yooyu yëpp dañ koy xaar ci bés yu na mel. Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di ñaan ñu yàgg koo teewe, bu déwénee kenn bañ a manqué.
Te mu gën a jàppandal daal ci barke Cheikh Moussa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab, la ilaha illallah,